Humanity is not normal up to now.
To m be daaniroo ke kaŋ wo le la mansakundaa la puru ka naa ka i maakoyi wo la.
So I am pleading on their behalf to the government to come to their aid.
Fulanjaŋo muŋ bi jee.
The second thing that is there,
N na family members olu.
My family members.
N ka naa diyaamu wolu le.
I am coming to talk to them now.
Nte mu victim le ti siiɲaa fula.
I am a victim twice.
Because n faamaa Omar Barrow Kamara, late Omar Barrow Kamara.
Because my father, the late Omar Barrow Kamara,
N faamaa doomaa lem.
Was my father's younger brother.
Fo n nandimaaɲolu, a diŋolu, nte de niŋ ŋa a la story loŋ nuŋ, m be sii la le ŋa a fo.
My cousins, in fact, if I had known his story, I would say it.
Bari m maŋ a la story loŋ because m maŋ tara katariŋ nuŋ a bala.
But I don't know his story because I was not close to him.
Bari m be daaniroo ke la n na family kono lillahi Ala ye.
But I'm pleading to the family.
Niŋ
In the name of God, if anybody
feŋ fendiŋ loŋ noo a la kuwo to biriŋ Kumba.
If anybody knows anything about him from Kumba,
Tony.
Sorry?
Tony.
Tony.
Doctor Kamara, i ka a fo muŋ ye Ndabo. A la musoo.
Doctor Kamara, the one they call Ndabo, his wife.
Niŋ moo wo moo si, wala a la barindiŋolu.
Or the nephews.
Alhaji Sariyoŋ wolu bee bi jee le fanaŋ.
Alhaji Sering, they are all there.
Ɲiŋ Demba Kamara bi jee le, wo mu n faa faamaa, a doomaa le mu wo fanaŋ ti.
Demba Kamara is there also, my uncle.
Yaya Kamara bi jee le.
Yaya Kamara is also there.
Bee be daani la lillahi Ala ye.
I am begging them in the name of God.
Wo le be a kendi la a fanaŋ la a be laariŋ daamiŋ to. A siŋo ye tiliŋ.
That will make him to rest in peace wherever he may be.
I ye finti, i ye naa, i ye diyaamu.
Let them come out and testify.
Puru moolu si a loŋ, i ye mansakundaa fuloo ye tajireeyaa niŋ tilimbaliyaa muŋ ke hadamadiŋolu la.
So that people will know the human rights abuses that were meted to him.
M be daani kaŋ wo le la.
That is what I am begging them to do.
Lillahi Ala ye.
In the name of God.
Because a maŋ feŋ soto ɲiŋ duniyaa kono koteke.
Because he has nothing in this world again.
Ntelu le be loo la a ye, ntelu muŋ be a kooma.
We are the ones that are supposed to stand up for him, those behind him.
Nte muŋ be siiriŋ jaŋ, niŋ ŋa a la story loŋ, m bi naa la le TRRC ŋa a fo.
Lu bees la, lu bees laa leen indil.
Ñu bokk waajal ko. Képp ku am talent te bëgg a wane sa bopp, ñëwal fii lay xewee, danga ca.
Yes, Gambia, comme ni ma Leen ko waxee rek, all the time wax naa leen, képp koo xam ne da nga am business, ngay toog di ko xalaat, ngay toog di ne suma business doxut, ngay toog ñu lay jox frustration bu du jeex, Gambian Talents daal moo fi ñëw ku génne bépp frustration, bépp xalaat bu ñaaw bu nit am si business am, di ne suma business bi ñiti ñëwul jënda si. Gambian Talents moo fi ñëw ku yokk seeni business, indi leen seen business mu éega foo xam ne amut fa. Wax naa leen ne télé yi bari neen biir Gambia de, waaye bokkuñu façon. Dama dee wax ne ñeneen ñi dinañ la ne light dem na, ñeneen ñi dinañ la ne tey sa commercial bi fii la jaar, fële la jaar, waaye Gambian Talents TV kenn du la ne light dem na, parce que si internet bi leen la koy dugalal. Commercial bi, commercial boo xalaat, si boutique, si fashion shop, si li nga xam ne nag mooy xew ngénte yi, nga bëgg ku la vidéo sa ngénte biir Gambia, jokkoo la Gambian Talents TV. Bu boobaa ñun ñooy dem ba si sa ngénte, vidéo la ko, wanal la seet bi. Bu dee da nga bëgg a vidéo kese, ñu vidéo la ko. Bu dee da nga bëgg li nga xam ne nag mooy ay nataal, ñu nataalal la ko, dugalal la ko Facebook, dugalal la ko Instagram, dugalal la ko Snapchat, dugalal la ko nag ak YouTube bi. Kon nag Gambian Talents du ndiroo kenn de, dama ko ne roy yi nag bari neen, waaye it bokkuñu façon. Na Gambian Talents TV, ana sama gaay yi, kuy nelaw na nga yeewu, Gambian Talents
Ko bisimilaay. Lu bees la, lu bees laa leen indil.
Yeah, it's your boy One Pac, you get me? Seen xol xalaat yu bon yi nañ ko sànni fële si mbalit gi nele, xale ndaw yi toog di ko foye fële. Door leen di seetaan Gambia Talent Promotion, you get me? They promoted only Gambians and this is our own thing, Gambia, you get me? Suma fans yi, soo leen ma bëggee gis, boy, fii rek la, boy, si hot platform bii la, boy, yeah? You get me? This is how we do it. Soo leen bëggee gis lu xew si dëkk bi ak lu war warul si dëkk bi, TV bii la. Fii la, fii. Fans yi ak am di jaama yi ak hater yi sax. Welcome to Gambia Talent TV show, you get me? Seen xol xalaat yu bon yi nañ ko sànni fële si mbalit gi neli, xale ndaw yi toog di ko foyee fële. Cause bépp TV bu nekk si tundi Gambie gi, Gambian Talent TV mooy seeni baay. Man One Pac maa ko wax, ku ko deny nga def leneen comme gars yi ñu ñooy defee. Yaa ngi understand? Ñun ñoo fi ñëw xoolal di régler lu fi manqué, di mutal lu fi manqué, di def lu fi kenn deful.
I ye je i bala wo tumoo wo le mu.
Swollenness on your face and several parts of your body.
I ɲaatiliŋ, i ɲaadaa be funuriŋ, aniŋ i baloo dinkiraa jamaa fanaŋ be funuriŋ.
Your groin was also swollen.
I kenoo koto fanaŋ be funuriŋ.
You had an injury on your private part.
Anduŋ i musuyaa fanaŋ ye baramoo soto.
And you had some bruises around your leg.
Anduŋ i siŋolu dinkiraa doolu ka taa i wutoolu be buusiriŋ.
And you couldn't walk.
Anduŋ i buka taama noo.
Before the end of the first break,
Janniŋ m be m bandi la wo ka taa wo dahaa la.
I had asked you
A ye ɲininkaa nuŋ.
if what you think happened to you.
Fo i la miiraroo to, ite faŋo la miiraroo to, muŋ ne keta i la?
And you told me that
Anduŋ i ye ɲiŋ fo a ye ko.
you had pondered on it several times.
Siiɲaa jamaa ite faŋo ka i miira a la.
But you can't just zoom your mind as to what happened to you.
Bari i buka sondomoo loo kuu kiliŋ kaŋ ka a fo ɲiŋ ne keta n na.
From all indications,
Bari taamanseeroolu mennu bee fintita.
you have explained the cause of the injuries around your body.
I ye baramoolu mennu soto i baloo bala, i ye i daliiloo fo le.
With respect to the injury on your private part,
Anduŋ ka taa bula fo baramoo meŋ keta i musuyaa fanaŋ bala.
I just wanted to ask you
N lafita ka i ɲininkaa.
what you felt
Ite la miiraroo to a keta meŋ ti.
happened to you.
Muŋ ne keta i la?
Anyway, m maŋ a loŋ muŋ keta n na de, bari.
Boy One Pac, you get me? Seen xol xalaat yu bon yi nañ ko sànni fële si mbalit gi nele, xale ndaw yi toog di ko foye fële. Door leen di seetaan Gambia Talent Promotion, you get me? They promoted only Gambians and this is our own thing, Gambia, you get me? Suma fans yi, soo leen ma bëggee gis, boy, fii rek la, boy, si hot platform bii la, boy, yeah? You get me?
This is how we do it. Leen bëggee gis lu xew si dëkk bi ak lu war a warul si dëkk bi, TV bii la. Fii la fii. Fans yi ak am di jaama yi ak hater yi sax. Welcome to Gambia Talent TV show, you get me? Seen xol xalaat yu bon yi nañ ko sànni fële si mbalit gi neli, xale yu ndaw yi toog di ko foyee fële. Cause bépp TV bu nekk si tundi Gambie gi, Gambian Talent TV mooy seeni baay. Man One Pac maa ko wax, ku ko deny nga def leneen comme gars yi ñu ñooy defee. Yaa ngi understand? Ñun ñoo fi ñëw xoolal di régler lu fi manqué, di mutal lu fi manqué, di def lu fi kenn deful.
Waat leen ku nekk sa tur ak sa santa, di leen jaajëfal si seetaan bi ngeen a seetaan Gambian Talents TV. Tey nag toogal leen fii nii si Gambian Talents Forum, ma indil leen koo xam ne ni dafa creative, dafa create loo xam ne ni man maa ngi ko soog a gis si Gambia bi. Cause musuma gis ku defar lu mel nii, lu creative nii, ba pare emul fii rek, waaye daf ko bugg a def pour Gambia bi yëpp jël ko rek dem teg ko nag si bunti Banjul. Sooy dugg si Banjul rek gis ko, parce que feel na ne Banjul capital city la, te city bi nag dañ ko war a teg yaa dañ ko war a toppatoo. Moom nag muy dof def paatam moom itamit di si bay waaram daal pour rek gis développement ni city bi. Tey nag ma toog fii ab ndaw muy uyoo si Samba Janha, si Gambian Talents Forum bi nag laa toog ak moom. Dama ko bàyyi rek mu nuyu wante ak askan bi, ngeen xool lu créatif, lu rafet lu mu defar, fas yéene ko jagleel rek Banjul di suñu capital city. Nuyu naa la, dalal ak jàmm si Gambian Talents Forum bi.
Na ngeen def? Nuyu naa leen yéen ñëpp. Waaw, maa ngi leen di fay suma mbokk Gambien yi ak yéen ñu nekk si télé bi yëpp, maa ngi leen di fay. Lii nag man maa ko créé, nu ma ko waxee toujours rek, maa ko defar.
Yaa ko créé. Jamono ji ñu bëgg rek nga xool caméra bi. Su ko defee rek nga wax ñu lan ak lan nga jël ak yan pexe nga jël dugalante ko daal ba lii mun a toon nii di dem nii, danga koo switch on rek bàyyi ko noonu muy demal boppam.
Ok, lii maa ngi jël weñ ak dynamo, loolu laa ko liggéeyee. Maa ko créé suma bopp. Mun na one year maa ngi si nekk di defar. Waaye Yàlla nag def na ne sotti na fu mu nekk nii. Waaw, waaye dama bëgg ñu def ko si capital bi, def ko bu mag, ñu liggéey ko liggéey bu rafet.
Lii suñ ko doon def bu mag, naka nga ñu ko mën a liyal, describe ne noonu la war a mel?
Ok, su waree nekk bu mag, dina nekk 2 meter round la war a nekk, lu round nga xam ne dafa am monument. Fekkee ne independent jot na, dañoo change si kaw.
Si kaw fii.
Si kaw, waa, def independent jot na, fekkee ne New Year jot na, ñu change. Fekkee ne Christmas jot na, ñu change. Fekkee ne Ramadan jot na, ñu change, defar décoration, wane ne dëkk bi am na luy xew si. Lii moo waral di ñëw. Fekkee ne président war naa ñëw sax, ñu créer dara def ko fa, nga xam ne ni mu ngi dendaat, mu nekk si capital bi, ku romba rek da nga gis ne dara war naa xew bés sàngam, nga gisal ko sa boppa, nga xam ne dañoo dismantle loolu, defaat fa beneen.
Waaw. Su fekkoon keneen nga, mun ngaa jël Gambia bi rek def ko fii, ñu moom ko ñun rek. Waaye lii daal ñu ngi ko gis, yaa ngi jël flag yi, maanaam mandarga Afrique bi, def ko fa. Lan moo tax nga def loolu noonu?
Waa Africa, ñu ñoom ñoo fii leen dëkka, te fii mënuñ fee bàyyi. Soo gisee ma def ko, leena tamit bugg naa si yokk xel yi si pour Gambien yi. Éco bu ñoo ñëw def si, bugg naa Gambie am si cër bu mag, cër boo xam ne nii ñun Gambien yi dinañ gis suñu éco bi bu baax, dinañ wax ne Gambien de am neen symbole bu ñu defar pour Africa, something like that, loo xam ne lu rafet la, nga xam ne ñun dinañ ko mun a gis si suñ bopp ñun as a Gambien. Loolu daal tax na ma bugg koo defar. Africa fi leen dëkka, kon nañ defar mandarga Africa, ñu defar ko suñ bopp.
Yan jafe-jafe nga jànkuwanteel boo doon defar lii?
Waaw, bu ma doon defar lii nag, sonn naa si, because yenn ay days yoo xam ne nii sometimes dama si dee nekk ba mu yàgg du baax, ma tegaat ko. Mun na one year maa ngi si nekk, waaye Yàlla léegi la soog a indi lu ma soxla. Xëy na Yàlla léegi la indi time bi pour lu ma soxla. Waaw, jafe-jafe.
Yow nga defar lii, jël ko rek ak xol bu rafet boo koo jagleel Banjul, ne Banjul mooy suñu capital city. Ñu gis fi Serekunda, ñu gis fi Brikama ak yeneen area yi. Yow nga dëkk Coastal Road, nga romb place yu yëpp dem yóbbu ko Banjul. Lan moo tax Banjul?
Waaw, Banjul mooy suñu capital bi. Léegi soo ne Gambia fan mooy capital bi, da ngaa wax ne Banjul mooy capital bi. Te capital bu nekk rek laaj na lu rafet pour ñu def ko fa, pour ñu gis si suñu boppa. Dama bugg a daal su Banjul nu mu mel noonu, ku ñëw rek loo fa gis doo ko gis fenn si capital yi Afrique yi wala si àdduna bi sax, doo ko gis fenn, Gambia rek nga koo gis. Waaw, lii mooy suñ mandarga Africa, ma def tamit suñ mandarga Gambia, ñu wane ne fii mooy suñ cosaan, mooy suñ dëkka, mooy suñ capital. Anyway, loolu moo tax ma defar ko daal.
Jamono ji soo doon waxal borom nomba tànka yi, mbete it njiit yi, mbete it képp ki nga xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi, lan nga leen a ñaax pour ñu jàppale la si lii?
Ok, lu ma leen di ñaax mooy ne ñu joxe contrat bi, comme ça ñu joxe ko, ñu liggéey ko, ñu defar foofu ba mu baax, ñu defar ko. Lu ma ñaax ay ñoom Rohey Malick Lowe, Ay ñoom Bensouda ak président Barrow, ñoom ñëpp jiital naa leen si lii. Ku ko gis rek, soo waree dañ bugg a Gambia pour mu liggéey, Gambien liggéey na lii, ñu seet nu ñoo liggéeyee suñu réew, doomi Gambien laa, ñu jàppale ñu, ñu liggéey lii, ñu joxe contrat bi, ñu wax amount bi luñ si war a def, ñu def ko, ñu liggéey ko suñ capital bu mag bi mooy daaxa bu ndaw bi.
Léegi bu ndaw bi nii, amount bi ñaata nga si spend pour create lii?
Ok, bu ndaw bi amount bi spend naa si ay boori 50,000 daal anyway, comme ça spend naa si lu mel noonu. Waaw, because dama dee yaaxule dynamo bi, dama yaaxule, dama jënd dynamo bi ba soona si biir daf dee yaaxu, su yaaxoo dama dee dem jëndaat beneen. Because am na nu ma ko dee modifier, su ma demee ba mu yàgg daf dee lakka. Su lakkee dama jël beneen, jëndi beneen, indi boobu noonu. Noonu laa nekk, one year si laa nekk, dama dee yaaxule definitely.
Jamono ju nekk nii jàngat neen bokk nga si ñoo xam ne da ngeen ñoo jël yooni gannaaw bi pour dem Europe. Jamono jooju noonu, est-ce que lii ñëwutoon sa xel? Tooguloo xalaat ne lii mun naa ko def su ma toogee suma dëkk, rather than ma jël yooni gannaaw di dem si European countries?
Ok, bu ma doon dem nag, boobu am na lu nekkoon foofu, am na mandarga bu fa nekkoon. Time bu ma doon dem, bu ma ñëwee di dem suma dëkk Farafenni, laa romba ne fii am na lu fi war a mun a nekk. Waaw, te naa ko try. Bu ma ñëwee defaatee, daf ma ñëw comme daf ma ñëwee assez génta daal, ma ne lii dinaa ko defar. Ma binda ko si paper, ma ne loolu du sotti. Baal ma creative benn boo xam ne nit dina ko gis, weddi gis daal bokku si. Léegi soo ko gisee nii, da nga xam ne ni kii mun naa defar bu mag bi, te bu mag bi mooy daaxa bu ndaw bi. Bu dañ gis bu ndaw bi rek, waaye bu ndaw bi, bu mag bi dafa am star yi Afrique yëpp, ñëpp nekk fa, Gambia nekk fa, continent bu nekk mu nekk fa. Waaye dana rafet guddi, dafa tàkka, New Year mu tàkka, independent noonu, ak weeru koor, Ramadan Mubarak, yëpp dafa nekk anyway. Thank you very much.
Ba tey jamono ju nekk nii ñu jàng ne da nga doon, yaa nekkoon welde ni ki nga xam ne nii moom mooy njiiti réew mi di Adama Barrow. Déggante nga ak moom si sa projet bi?
Waaw, xanaa mu gis ko newspaper de, waaye déggante wu ma moom. Waaw.
Defuloo yenn effort pour gisante?
Waaw, xanaa newspaper génn na tey newspaper. Waaw, tey moom Foroyaa génne nañ ko. Waaw, tey moom xam naa su gisee newspaper, su ma gisee man xam na ma, man suma boppa, man kenn du ko wax ne ko kii Samba la wala nekkul Samba, because maa ko doon liggéeyal. Bala maa dem sax am na kër bu ñu demoon liggéey Kanifing, man ak moom ñoo ànd, ay lock leen doon fix foofu noonu si motoom. Waaye moom su ko gisee rek xam naa ne dana si am ite ak Rohey Malick Lowe ak Bensouda, képp ku nekk Gambia rek, as a leader rek, ñu jéem a seet lii ni ñu ko fa defee, nga xam ne dina rafetal dëkk bi. Ñun ñëpp ñoo ko bokk si dëkk bi, suñu dëkk la. Yeah.
Waaw, ba tey nag, comme ñoo ko gisandoor, man lii maa ko soog a gis si dëkk bi. Comme nu ma ko daal di waxee rek, li nekk loo xam ne nii créatif na trop. Soo gisee li tax tubaab bi seen dëkk yi développe, façon idea yi ñoo tax ñoom dañuy génnee seen idea teg ko, keneen ñëw gis ko jàppa si, keneen ñëw gis ko jàppa si, moo waral tey seen dëkk yi nekk fu mu nekk nii tey. Gëm naa ne Gambie bi yëpp buñ génnee jàppale kii nga xam ne nii moom mooy Samba, jàppa si li nga xam ne nii mu ngi koo def ak yeneen Gambie yi nga xamante ne nii ñu ngi amee ay xam-xam, ay lu bëri li nga xam ne nii mën nañ ko def towards the development of the country, ñëpp jàppa si. Man ayam am naa yaakaar ne dëkk bi dina mun a dem si kanam. Ndaxte lii soo ko xoolee dafa créatif torop, naka ngaa mun a jëlee ay wëñ daal di ko design, décorer ko nii ba nga gis ne nii su ko taalee dina mun a def. Ba pare nag, ki nekk ndaw boo xamante ne nii jël xolam jox ko waa Banjul ba mu jeex tàkk, gëm ne Banjul mooy capital city bi, moom bokkul si ndaw ñi nga xam ne dañoo toog ne Banjul dafa am yoo, Banjul dafa am lii, Banjul dafa am lii. Waaye dafa génn moom di ut solution bi nga xam ne nii dina mun a defar Banjul ba mu rafet. Tey nag moom laa dalaloon fii si Gambian Talents Forum bi. Su ko defee rek ma bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi ñoo seetaan jamono ji.
Ok, jërë ngeen jëf, maa ngi leen di gërëm suma mbokk Gambien yi. Ngeen xam ne ñii ñoom ñoo ko bokk, ñun ñëpp Gambien leen nekk. Ñun Gambien leen, Gambia ku ko gis rek gis si sa bopp. Ku nekk Gambia rek gisal ne yaa ko defar. Man suma xol bi Gambia moo si nekk, parce que fii laa dëkk, fii laa am, kun naa ko ndamoo. Te lii doo ko gis fenn si Afrique bi. Waaw, Gambia rek la am. Ku munta dem feneen gis na ko rek, koo gis rek si man la ko gisee, because bu ma ko doon defar sax dama doon nëbbu, kenn xamul lan laa doon defar. Waaw, dama bëgg loo xam ne ni Gambia turam dem si kaw, ñu xam ne Gambien am na lu mu créé lu kéemaane. Maa ngi leen di gërëm di leen santa, ku si mun a jàppal rek jàppal te Yàlla tax.
Mu ngi leen di gërëm di leen sant, man it maa leen di gërëm di leen sant di leen jaajëfal si seetaan bi ngeen a seetaan. Képp kuy seetaan vidéo bi jàppale leen ko, su ko defee ku nekk bay sa waar, mu mun a yóbbu li nga xam ne ni moom mooy Banjul si kanam ak li nga xam ne ni moom mooy Gambia si kanam, ndaxte ku invest li sànniwuloo sa xaalis si meere, ndaxte dina nekk loo xamante ne nii dina rafetal Banjul. Tey suy dugg si Banjul moom ngay njëkkee gis, ndaxte Banjul nekk na city boo xamante ne nii képp ku jógee Sénégal Ba tey yeneen dëkk yi nga awee si yoonu ndox bi, Banjul ngay njëkkee romba. Tey képp kuy génn di dem, Banjul ngay bàyyi. Kon nag lii ku am ko si boori aaj bi dina nekk loo xam ne ni lu am solo la. Waaye laata ñoo tëj programme bi rek, ñu bàyyi la nga joxe sa nomba yi pour képp ku la bëgg a jàppale pour expand sa project bii nii.
Ok, suma number mu ngi nekk 77 10 312.
77.
10 312.
312. Waaw. 77 10 312, 77 7710312. Call leen number yooyu noonu rek, su ko defee ngeen jàppale ki nga xam ne moom mooy Samba Janha, nekk ndaw, nekk si biir réew mi, di génne ay xalaatam ak ay xam-xamam, di si defar li nga xam ne nii ku ko xool ku nekk dina xam ne Gambia dëgg-dëgg am na lum am. Loolu nag nekk li nga xam ne nii am na solo torop. Di leen jaajëfal seen déglu bu rafet. Ma toogaloon leen fii tey si Gambian Talents Forum bi, fii cofe ki nga xam ne moom mooy Samba Janha. Di leen jaajëfal seen déglu bu rafet, ba beneen bés bu ay, jërë ngeen jëf.
Wante dañ ko wax ne Tangara moo ko wax ne like, man ko man xam naa ne du affaire leetar booy tax nga génne ma. Man ko lii yëpp Tangara moo ko engineer. Te soo gisee mu engineer ko, man ko lii moo xew. Waxul ma la ko woon, maa ngi ko doon dox ci suuf pour mu mun a régler yëpp. Wante comme que léegi génne nga ma, ma wax la li nga xam ne man tamit loolu, comme que ñu gis di first time ñuy waxtaan affaire, ma wax la lu leer li nekk ci man. So te leetar boobu leen ma wax la ko. Leetar bi ñun dañ binda leetar bi mu dem Ministry of Foreign Affairs. Foreign Affairs ñoo war a advise government. Su fekkee ne ñoom gis nañ ne wrong na, waroon nañ maa oo ne ma, ah, ma, yaa ngi sign acting president, wante even though yaa ngi act, wante do an méngoo da administration. Lii sax du constitution, du diplomatie, diplomatique bon yàqu diplomatic protocol. Lii administration la.
Anyway, m maŋ a loŋ muŋ keta n na de, bari.
Anyway, happened to me, but
Anduŋ niŋ feŋ maŋ n barama jee to, jee te barama noo la a fayi.
But if something had not injured me there, that injury wouldn't have been there.
Woto ŋa a loŋ ne ko feŋ ne ye n barama jee to.
Therefore, I know that something injured me there.
Bari muŋ ye n barama, n maŋ wo loŋ.
But what injured me, I don't know.
We are referring to the injury around your private part.
A ko m be baramoo le ma meŋ keta i musuyaa bala.
Haa, m be wo le ma, ŋa baramoo ɲiŋ je jee, komi m be wo le fo kaŋ.
Yes, that's what I'm talking about.
Komi muŋ ye a kendi n baramata jee actually.
That is to say that the reason or what led to that injury actually.
Haa, n te a fo noo la ɲiŋ feŋ kaari ne ye n barama jee, bari ŋa a loŋ ne ko feŋ ne ye n barama jee.
I cannot say exactly that this thing was what injured me, but I know that something injured me.
And you've told us that the injury was both on the inside and on the surface, correct?
Anduŋ i ye ɲiŋ fo ko baramoo kabiriŋ bantala lem ka taa hani fo konoto.
Haa, kaatu wo le ye a kendi i ye pipe fix n ɲe puru n kaŋ sumu naŋ.
Yes, that was the reason why a pipe was fixed so that I could urinate through it.
And given the extent of your injury,
Anduŋ i la baramoolu taata hani fo i futata tembe daa meŋ to.
Both from the inside and the outside,
Ka bo konoto la fo ka naa banta la.
Something must have been inserted to cause that injury, correct?
Feŋ ne sotonta i ye meŋ dundi i musuyaa kono, meŋ ye a loŋ ko wo le keta wo baramoolu sababoo ti.
Haa, a si ke noo kaatu baramoo be konoto le, baramoo be bantoo to le.
Yes, it could be, because the injury is both inside and outside.
Bari komi nte be coma le, m maŋ a loŋ muŋ ne ye wo saabu.
But because I was in a coma, I don't know what was the cause.
You've also told us that you were not able to use your legs.
I ye ɲiŋ fanaŋ fo n ɲeŋ ko, a taata le a ye waati sii i siŋolu maŋ i nafaa, i buka loo noo.
Haa, m buka taama noo.
Yes, I could not walk.
Dokoo le be m bulu, sinnaanoo be muŋ na teŋ, i ye wo le dii n na lopitaanoo to, fo n niŋ wo le faŋo sayita suwo kono.
I had crutches which I used until I got back home.
You also told us that you were bleeding.
I ye ɲiŋ fo n ɲeŋ fanaŋ ko, yeloo be bo kaŋ i bala.
Haa, yeloo bota le.
And you were bleeding from your private part?
Anduŋ i musuyaa fanaŋ yeloo be bo kaŋ jee.
Haa, yeloo ka bo wo le to faŋ baake.
Yes, blood was oozing more from that part.
Was that the normal kind of bleeding or was it abnormal?
Bari yeloo ka bo jee ɲaamiŋ, wo le mu ko meŋ dalita ke la baŋ fo duŋ wo mu kuu le ti meŋ maŋ dali ke la?
Hani, baramoo le ye a kendi ko, niŋ baramoo maŋ tara jee, wo te yeloo maŋ tara bo la.
No, it was as a result of the injury. If the injury was not there, that wouldn't have happened.
How long did that bleeding last?
A ko yele boo, a taata hani fo a ye waati jelu le sii?
A ye waati jaŋ taa le, kaatuŋ dimiŋo ɲiŋ, n kotoomaa la musoo, a ka jiyo le kandindi n ɲe kabiriŋ i ye n lopitaanoo to itelu, i maŋ a fo n ɲe ɲiŋ ne mu i la problemoo ti, i maŋ feŋ fendiŋ fo n ɲe jee, fo n sayiriŋo.
It took a long time because at the hospital they could not tell me this is your problem.
N kotoomaa la musoo, wo le ka jiyo kandindi n ɲe, a ye Dettol ki jee to, a ye a fo ŋa sii a kono.
But when I got home, my older brother's wife used to warm water and put in Dettol, and then he will ask me to immerse myself in that water.
N ka sii wo jii kandoo le kono ka n faŋ maakoyi a la.
So I used to sit in that warm water to help myself.
Wo dimiŋo ɲiŋ keeɲaa, wo le ye a kendi n na taamoo, n siŋ kilindoo wo le jiita, kilindoo seleta, because dimiŋo be maafaŋo muŋ na, n buka haaɲi ka taama nuŋ jee kaŋ baake.
That injury and the pain has led to me walking with one side of the one leg, because the side where the pain was coming from, I was not always bold enough to walk on that side because of the pain. So now one of my leg is a little bit higher than the other.
Kaatuŋ dimiŋo ɲiŋ, faroo ɲiŋ be duuma le la. A be mara karoo le la.
Because the tearing is under on my left side.
You've told us that you stayed a while at the hospital.
I ye ɲiŋ fo n ye ko i ye waati ke le lopitaanoo to.
During the time you stayed at the hospital,
Waatoo meŋ i be lopitaanoo to,
did the nurses or the doctors tell you exactly what happened to you?
Fo noosoolu walla dokitoroolu walla moo si soto meŋ si a fo i ye faŋo muŋ ne faŋo keta i la?
No.
No.
Hani Aunty Njie, ŋa a ɲininkaa le muŋ ne ye ɲiŋ baramoo cause. A ko n ɲe ko nte fanaŋ ŋa a je le doroŋ yeloo ka bo jee, a ko but m maŋ a loŋ muŋ ne ye a cause.
Even Auntie Njai, I asked her what was the cause of my injury. She said she only saw the injury as it is and the blood that was oozing out of it.
Can you tell us what kind of treatment you received at the hospital?
Fo silaŋ, i si a fo noo n ye, i ye muŋ jaarali façon ne ke ite ye lopitaanoo to?
Lopitaanoo to jee.
At the hospital,
Kabiriŋ m be laariŋ jee to waatoo muŋ na, niŋ a maŋ ke komiŋ niŋ dimiŋo naata n ɲe, because niŋ dimiŋo naata n ɲe, n ka stress le.
While I was admitted, except when I
Ma ne ko man xam naa ne du affaire leetar booy tax nga génne ma. Ma ne ko lii yëpp Tangara moo ko engineer. Te soo gisee mu engineer ko, ma ne ko lii moo xew. Waxul ma la ko woon, maa ngi ko doon dox ci suuf pour mu mun a régler yëpp. Wante comme que léegi génne nga ma, ma wax la li nga xam ne man tamit loolu, comme que ñu gis di first time ñuy waxtaan affaire, ma wax la lu leer li nekk ci man. So te leetar boobu leen ma wax la ko. Leetar bi ñun dañ binda leetar bi mu dem Ministry of Foreign Affairs. Foreign Affairs ñoo war a advise government. Su fekkee ne ñoom gis nañ ne wrong na,